Lee ci weeru koor ge, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkule ci weeru koor ge, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Yërmande, njéggal, njot ci safara ñoo ëmb weer wee moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkule ci weeru koor ge, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Te sax Alquraan ci weeru koor ge ci la wàcce woon, Yàlla mooy Jaliil.
Réew mi ndokkule ci weeru koor ge, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu jataayu lislaam, noo ngi dellu siwaat di ci àndaat ak yéen, di ñaan sunu borom mu wërsëgal nu lépp lu nu rotal ci jataay bi, nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko. Buur bu tedd bi Mawlaana tabaraka wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko. Bu nu ko jëfee, buur bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf, mu nangul nu ko, yool bum ñu ci bindal mu fulal nu ko, comp ca yool ba defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag, la ca des mu dencal nu ko ba ëllëg yomal qiyaam mu fay nu ko gën jaa rafetu fay. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Noo ngi delsiwaat ci ñaareelu jataay ci jataay yi ñuy amal ci koor gi, muy koor ak i àtteem ci jataayu lislaam bi. Jataay bu njëkk bi waxtaanoon nañ ci ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci weer wi, yenn ci ñoom. Tey dañuy ñëw ci ay masala ci koor, masailu sawmi. Am na bindkat bu tudd Abu Ali Umar ibni Qadaax Alhawaari, mi ngi bokk ci ngirum imam Malik, muy ngir mi nga xam ni Sénégal gi moom la ñu tënku, 98 wala 19% jullit ñi fi nekk ci ngirum Malik la ñu tënku. Génn na Sénégal, waaye Afrique réew yi fi nodd yépp ci ngirum Malik la ñu tënku. Bindkat bii nag di Abu Ali Umar ibn Qadaax Alhawaari bind benn téere ci ngirum Malik, tuddee ko almasailul fiqhiya, masala yoo xam ne dafa laal ci wàllu ni ñuy jaamoo Yàlla. Muy def buntu par buntu ba yegsi ci buntu bi muy waxee ci wàllu aj. Mu indi ci ay masala yu bari yoo xam ne dana yitteel ki nga xam ne mooy Aji woor ji yoo xam ne bu ko gaaree ci biir kooram dana xam nan la war a def. Bi njëkk ci yooyu mu indi mooy dafa wax ne masalam xale bu ndaw bu tollagul ci woor, mu ne deesu ko digal mu woor lu dul ñaari yëf, lu dul ñaari yëf. Ñaari yëf yooyu bi ci njëkk mooy xale bi gént di ànd ak moroomam ci wàllu sëy ba am lu génn ci moom, su boobaa majeur na ci lislaam, dees na ko digal mu woor. Wala mu àgg ci ay at lu toll ci 17 at, looloy gën a not ci ngirum Malik, mooy 18 ans wala 17 ans la bind moom borom téere bi, 17 ans bu ko amee. Yeneen téere yi di wax 18 ans. Am na ñett at yu ñuy wax wala ñett tolluwaay ci at yu ñuy wax ne bu fa nit ki tollee majeur na, muy 15, 16, 17 wala ñeent la sax 18. Yooyu yëpp yaxalees na ko. Nit dana fa tollu majeur ci lislaam, comme ni ko borom Ibn Asir di jàngale: wa kullu taklifin bi sharti al aqli ma al buluuxi bi dammin aw xamli. Nee na majeur ci lislaam li ci jiitu mooy am xel. Lu say at bari bari te amoo xel, majeur go ci lislaam. Jigéen ji nga xam ne tamit dem na ba tàmbalee gis mbaax, kooku majeur na ci lislaam, li war ñépp a ko war ci julleeg woor ak la ci aju. Wala nit ki sax kawar gu mu judduwaalewul, kawaru poqataan wala naq, nit ki bés bu gisee mu sax ci moom, bis booba la Yàlla farataal ci moom lépp lum farataal ci ñépp ñi nekk yi mag. Wala mu ne aw bi maniyin aw bi inbaati shaar aw bi samaani ashratin xawlan dahar, wala boog 18 ans, 18 ans la borom Ibnu Ashir yaxal. Waaye boo demee ci benn sharxu ci Ibnu Ashir bu ñu tuddee ad-Durru Samin wal Mawridul Ma'in, mi ngi indi date yooyu ma wax noonu, 15 wala 16 wala 17 ba 18, yooyu yëpp dees na ci tollu majeur. Waaye borom masailul fiqhiya mooy Ibnu Qadaax, moom mi ngi tudd 17 at. Mu ne nit ki bu demee ba ci diggu koor gi majeur gaar ko, mu tëdd guddi gént, gént bay tax nit ki ñu jàppee ko ku majeur, mu ne su boobaa li weesu woon ci koor gi du war ngir mu fay ko. Du warit bis bi nga xamee ne ci la gént mu jàpp la des ci bis bi, may nañ ko mu bañ a woor bu dee ci digg bëccëg la gént joteeg jigéen, bu dee góor am lu génn ca moom bi mu yeewoo mu gis ko, loolu du gaar xale. Ku mu gaar rek génn nga ci cadre xale dem ci cadre majeur ci lislaam. Su dee loolu gaar na ko ci digg bëccëg, li des ci weer wi daf koy woor, waaye bis ba la ca des may nañ ko ko, li weesu ci bis bi tamit du ko fay. Beneen bi mu indi masalam ku neer, koo xam ne dafa neer. Neer mooy nga toog ba mu yàgg rek am lu génnee ci sa biir, jaar ci sa gémmiñ wala mu jaaree ci gémmiñ ak bakkan yépp. Su fekkee loolu dafa gaar woorkat bi, bokkul ak gàll. Gàll ku lekk ba ca digg ba ñaareel lay gaar am lu génnaat. Waaye neer mën na bañ a Laalee gàll nit léeg-léeg dana nekk ci fenn fu tàng wala mu nekk ci oto, ngelaw li dugg ko, coono bi jàpp ko, am luy génn ci moom lu mel ne wëccu te du wëccu. Nee na su fekkee loolu gaar na aji woor ji, loola génn ca gémmiñam, mu yàbbi ko, mu yàbbiwaat ko gannaaw bi mu génnee, nee na fala shay'a alay. Waaye fa in ibtalaa shay'an minhu ladimahu alqadaa'u, su fekkee danga ca wannaat dara gannaaw bi mu génnee, su boobaa nag war na nga fay bis boobu noonu. Neer bu génn ci yow moog wëccu ñoo bokk àtte. Ba tey ku wëccu dara nekku ca ci koor gi. Mooy beneen masala mi mu wax ne man galabahu alqay'u fala shay'a alayhi fa in ibtalaa minhu shay'an ladimahu alqadaa'u. Koo xam ne nii dafa wëccu moom it moo ki neer ñoo bokk àtte, dara newu ca, dara newu ca. Waaye bu fekkee ne danga caa wannaat dara bi wëccu mi génnee nga wannaat ci am lu rëcc duggaat, su boobaa bis boobu da nga koy fay. Nit koo xam ne toog na ba mu yàgg rek bëccëg bi xelam ëlbatiku te mi ngi woor, mu dem wëccu, bi muy wëccu am na lenn lu rëcc duggaat gannaaw bi muy wëccu, su boobaa loola rëcc duggaat day waral mu fay. Waaye su dara duggaatul mu wëccu noonu dem raxas gémmiñam wéyal kooram, dara nekku ci. Waaye bu fekkee yaa looju, na yeneen téere yu wax ne fa in istaqaa fa qaa fa alayhi alqadaa'u, wa in istaqaa fa qaa fa alayhi alqadaa'u. Su fekkee yow yaa provoqué wëccu mi, yaa looju, lañuy wax looju, jël sa baaraam dugal ko ba mu laal sa denqalañ ba, sa xel mi ëlbatiku nga wëccu, wala nga jëfandikoo benn produit boo xam ne yaa ko tey, xam nga ne boo ko defee ci sa gémmiñ da ngay sa xel mi day ëlbatiku nga wëccu, su boobaa soo wëccoo nag da ngay fay. Su dara rëccaatee dugg da ngay fay kafaara, dañ lay teg daanu 2 mois yoo war a wooraat, yoo xam ne mooy tax ñu jéggal la bàkkaar boobu noonu de, wala nga lexal ay miskin bañ mat 60, wala nga goreel jaam bi jaam di am. Beneen masala mi mu ne képp koo xam ni fajar gi dafa fenk, maanaam dañoo salaatu, ñu koy waxee fii Sénégal, dañoo salaatu, bi ñu salaatoo fekk yaa ngi lekk wala ngay naan, fekk yaa ngi lekk wala ngay naan, mu ne bi nga déggee ñu salaatu, comme ni nga koy waxee fii mooy fajar gi xar na. Bu dee Sénégal moom salaatoom buñ koy def war na fekk nga bàyyi lekk. Waaw, bu ñuy salaatu waxtu wi ñu koy def war na fekk nga bàyyi lekk 5 wala 10 minutes avant ngay dégg salaatu nga arrêté lekk ci Sénégal fii, ndax heure bi ñuy salaatu yéex gi. Loolu noonu nga xam ne moom la wax, nit ki buy lekk wala muy naan ba fajar gi xar, li nekkoon ci gémmiñam, maanaam heure bi nga xam ne moo heure exacte bu ñu war a salaatu ñu koy salaatu, nga dégg ñu salaatu, fekk mi ngi am loo sexoon ci sa gémmiñ nga yàbbi ko, nee na fala shay'a alay, dara waru ko. Waaw, dara waru ko ca. Beneen bi mu ne tamit ku fajar jot fekk mi ngi joteeg soxnaam, fajar gi xar ñuy salaatu, bi muy dégg salaatu bi fekk mi ngi joteeg soxnaam, ca fam ko déggee mu arrêté ca saasa, dara waru ca. Waaye su wëyee nag fay mën na ko caa fekk. Waaw, fay bis boobu mën na ko caa fekk. Waaye ba mu déggee salaatu ba mu arrêté yeggaliwul, su boobaa mu ne tamit fala shay'a alay, dara waru ca. Fan adala fi xiinihi fala shay'a alay, ca saasa la arrêté, mu ne su boobaa dara waru ca, dara waru ca. Beneen bi mu ne Képp koo xam ne fajar fenk na ci yow fekk la yaa ngi lekk, fajar gi fenk na ci yow fekk la yaa ngi lekk wala ngay naan, nga wëy arrêté woo, mu ne loolu nga def day waral nga fay. Bu fekkee njuumte la, bu dee yaa ko tey da ngay fay kafaara. Su fekkee fajar gi dafa fenk, yëgoo ne fenk na, maanaam salaatu nañ, yëgoo ne salaatu nañ, ngay lekk, gannaaw bi nga noppee nga yëg ne kat heure bii ngay lekk nii fekk na ñuy salaatu, su boobaa njuumte moo tax nga koy def, da ngay fay bis boobu rek yem ca. Waaye ñu ngay salaatu dem sax bay julli, nga yeewu karmat dem jël sa xëdd goo defaroon di naxasaale di def yëfu caameen yooyu, ah su boobaa loolu woyoful, da ngay fay bis boobu, mais dañ lay teg daan boole ci. Waaw, bis boobu da nga koy fay, mais dañ lay teg daan boole ci, ndax dañ lay jàppee koo xam ne yaa tey li nga def. Kon képp ku fajar gi fenk fekk mi ngi ànd ak soxnaam wala mi ngi lekk, ba nga ko yëgee ca saasa da ngay arrêté, ngay arrêté. Boo yëkkati woon kuddu bay sex dégg ñu salaatu, da ngay tegaat, da nga koy teg. Soo wëyee nag ca loola da ngay fay bis boobu noonu. Bu dee tayeef la doo yem ci fay rek, mais da ngay def kafaara. Beneen masala bi Ibnul Qadaax ne borom masailul fiqhiya ne mooy ku cuuraayu fekk mi ngi woor, xetu cuuraay xeeñ la, mu ne fa sawmuhu sahihun ala al mashhuri. Waaw, fa sawmuhu sahihun ala al mashhuri, kooram nga lu wér la ci li gën a siiw, ci li gën a siiw. Am na ñeneen ñu wax leneen lu bokkul ak loola. Am na ñeneen ñu wax leneen lu bokkul ak loola. Am na ñu ne ku cuuraayu ci bëccëgu weeru koor ba am lu saf ci sa put, su boobaa sa koor dafa yàqu. Su boobaa sa koor day yàqu. Waaye bu fekkee ne da nga cuuraayu te amul lenn loo xam ne jàll na ca, nee na boobaa dara nekku ci ci li gën a siiw. Beneen masala mi mu ne képp koo xam ne da nga soccu ci guddig weeru koor, njeexitu socc mi des ci sa gémmiñ ba bëccëg bi, mu ne fa qiila alayhi alqadaau wal kafaara wa qiila alayhi alqadaau wa qiila yukrahu dalik. Mu ne am na ñu wax ni ku soccu ci bëccëgu weeru koor ndesitu soccu ma des ci sa gémmiñ ba ci digg bëccëg bi ngay yëg cafka ak soccu bi nga soccoo woon biig, soccu boobu kon soccu bu am cafka la, cafka goo xam ne nii du lu ñuy pardonné. Kon bu dee suñ jamono ji lu mel ne ñu ne la nga borosu, nga borosoo pâte dentifrice diggu guddi, pat bi nga borosoo nga yëg guu pat bi ba ci digg bëccëg, ba ci digg bëccëg, mu ne am na ñu ne da ngay fay ba noppi kafaara, am na ñu ne déedéet, déedéet, bu dee defoo ko kay ci digg bëccëg bi, guddi gi rek nga ko def, kafaara du la ci fekk, fay rek ka lay war. Am ñu ne déedéet dañ ko sib, mais du waral sax fay. Ñett masala yooyu yëpp rot na ci, bu ci waay jëfee rek jëfee nga lu tegu ci sharia. Ñu dugal foofu léeg-léeg laaj boo xam ne ñu bari dañ koy laaj, ndax ku woor mën naa borosoo pâte dentifrice. Suñ pat yi dafay am cafka, dafay am cafka ñaareel. Boo ko borosoo mën naa dem saf ci sa put, te bu safee ci sa put day yàq sa koor. Kon li war rek mooy boo wooree nga éviter ko. Soo mënee guddi gi nga borosu ci fajar, booy xëdd nga borosu moo gën. Te bu bëccëgee nga jël sa soccu, waaw, nga jël sa soccu. Bu dee mënula ñàkk ndax sa gémmiñ yeewu nga mu lewet, nga jël boros noonu rek, borosoo sa gémmiñ, bañ a jël pat.
Waaw, nga jël boros noonu borosoo sa gémmiñ, bañ a jël pat, ndax liñ ciy dawandiku rek mooy cafka ga mën a yegg ci sa gémmiñ, te mën na cee yomb ci pat yi nga xam ne am na léegi ñu koy borosoo, nga borosoo ko ba noppi di yëg guu bi, di yëg mant bi. Yenn pat yi day am mant, nga koy yëg ba ci sa put, te bu loolu amee rek dafay yàq sa koor. Beneen bi, koo xam ne nii da nga jël fuddan nga def ko ci sa bopp, nga def ko ci sa bopp. Mu ne bu fekkee ne yaa ngi yëg guu bi ci sa put, mu ne fay war na ca, waaye boo ko yëgul ci sa put dara nekku ca. Fuddan, bu tuddee fuddan fii ci ñoom démb ak nañ ko doon defee, amoon na njëriñ loo xam ne daan na am nga def ko ci sa bopp, xëy na moo tax mu tudd fuddan. Mais bu dee ci nun fii mën na am benn produit boo diw ci sa bopp, wala lenn luñ la wax looy fajoo la, looy def ci sa bopp, nga def ko ca bopp ba yëpp diw ko ca. Soo ko ca diwee dem ba mu yàgg ngay sentir ne dugg na ba yegsi ci sa put di ca saf, su boobaa nag sa koor day yàqu, bis boobu da nga koy fay, bis boobu da nga koy fay. Mu ne niki noonu tamit ku tusngalu, koo xam ne tusngalu nga ci say bët, gannaaw bi nga tusngaloo nga yëg cafka gi ci sa put, su boobaa yi tamit da ngay fay. Tusngalu nag bokkul ak tuufaayu. Tuufaayu boo wooree dañ lay tere pour nga def ko. Tuufaayoog jël produit bi def ko ci sa nopp buy faj ak yooyu yëpp, boo wooree da nga koy éviter, ndax bunt yooyu muy nopp ak bët dafa dem direct ci put gi, day yomb lool loo ca def nga sentir ko mu saf ci sa put. Kon boo wooree tuufaayu da nga koy arrêté, ak looy sotti ci sa nopp yooyu yëpp da nga koy arrêté. Mais tusngalu du looy sotti, looy def ci sa bët la. Mën nga ko cee def ay yoon yoon te du saf ci sa put, comme que mën nga ko cee def tamit yëg ne saf na ci sa put. Mu ne bu boobaa fay rek moo la cay war. Mu ne beneen bi, képp koo xam ne dafa bori, waaw dafa bori ci bëccëgu weeru koor, bi mu boree deret di génn ci bakkanam, mu téye bakkanam te dara delluwaatul ci putam, nee na dara nekku ci, dara nekku ci. Da nga woor di bori, fatt sa bakkan, dem di defaru, dara demaatul ci sa put, nee na su boobaa loola dara newu ci. Mu ne ku woor nag nekk ab téer, wala mu nekk ñawkat bu manti doon, wala kuy ràbb, wëñ gi nga xam ne moom lay ñawee doon ko dagg ci gémmiñam, am lu ci rëcc mu wann ko, am lu ci rëcc mu wann ko, wala sooy am lu ci rëcc mu wann ko, nee na su boobaa fa alayhi al qada. Loolu la borom masailul fiqhiyya wax ne kooka day fay bis boobu noonu le, day fay bis boobu morso wala wëñ goo xam ne kay ñaw kay ràbbu da ko def ci gémmiñam wann ko, nee na su boobaa day fay bis boobu noonu le. Mu ne niki noonu jigéen bu fekkee mi ngi ëcci di ràbbu wëtteen boo xam ni dañ ko labal ci géej la wax, almaxruqu fil bahri, maanaam wëtteen bi dafa am cafka rek, cafka la bëgg a wax, moo xam muy saf xorom wala lu manti saf, wëtteen bi ngay ràbbee nga seex ko ci sa gémmiñ, yëg cafka gi mu saf xorom ci putam, nee na sa koor yàqu na. Su boobaa sa koor yàqu na. Da ngay liggéey di ëcc di ràbb, am wëtteen booy ràbbee wala wëñ booy ràbbee, nga jël ko seex ko, mais ni ñu defaree wëñ bi dafa am benn produit boo xam ne dafa am goût bu ci am, bi nga ko defee ci sa gémmiñ noonu nga yëg goût bi ci sa put, nee na boobu tamit bu loolu amee tamit sa koor yàqu na, sa koor yàqu na. Beneen bi mu ne képp koo xam ne weeru koor yaa ngi woor ba mu yàgg ngay dox ci yoon, poussière bi di dugg ci sa gémmiñ, wala nga nekk ci machine wal yow walkat bi di wol li nga xam ne mooy sungufu machine bi di Jaar ci sa bakkan wala muy rëcc dugg sa gémmiñ, wala maçon ba nga xam ne moom mooy liggéey ca ciment ba, pënd ba di dugg ci gémmiñam, loolu yëpp lu ci mënti am fala shay alayhi, dara waru ko ci, jéggale nañ ko. Ouvrier bi nekk ci usine bi nga xam ne mi ngi liggéey saxaar sa bari fa, wala muy liggéey am poussière, wala muy liggéey am lu mel ni ciment ak yu mel noonu le, lu mu ci rek boo wooree mu xet ga wala poussière ba di la dugg, nee na loolu dara nekku ci, dara waru la ci, fala shay alayhi. Beneen bi mu ne képp koo xam ne da nga wann weñ, man ibtalaa dubaaba, képp ku wann weñ, da nga woor ba mu yàgg nga wann weñ, da nga nekk di wax rek weñ naaw jógee fële dugg ci sa gémmiñ nga wann ko, mu ne fala shay alayhi sawaun xarajat aw baqiyat, moo xam génn na gannaaw bi nga ko wannee génnaat na wala des na fa, lu mu ci doon rek yàqul koor. Ndax caame ni moom defe naa li ñuy bëgg a tappale koor moom wann weñ du ca bokk. Waaw, wann weñ du ca bokk. Kon képp koo xam ne wann nga weñ te fekk yaa ngi woor, nee na dara nekku ca. Beneen bi mu ne képp koo xam ne tamit xëdd nga ba noppi laal mustaka, laal genre parfum, nee na loolu du yàq sa koor. Ñeneen ñi danañ koy laajte ci woor ba noppi di parfum wu. Am na yenn téere ci ngir mi yu ko sib, am na yenn téere ci ngir mi yu ko sib, ndax am na parfum yu am doole yoo xam ne soo ko tuuroo dana am fu mu la yegg, dana am loo sentir, ba tax na du luy yàq koor, waaye dañ ko sib rek pour nga éviter ko, ndax dawandiku nga mën ko tuuroo nooyi xet ga mu yegg sa put ak yu mel noonu. Waaye su mënta ñàkk rek laal ca lu yem loo xam ne dana dindi xetu sa yaram mu bañ a ëpp. Beneen mu ne képp koo xam ne da nga am boru koor, Yàlla dogal nga aji Màkka def koor gu aj gu ñuy tuddee tamaton, nga xam ne dafay ànd ak koor, nga am ay fan yoo xam ne nii fanu tamaton yoo war a def la te am boru weeru koor, mu ne ndax da ngay njëkkee fan yooyu ngay defal tamaton wala da ngay fay sa boru weeru koor? Mu ne lii tas ci ngir mi mooy da ngay tàmbalee def sa tamaton, mooy koor googu di ànd ak aj ga. Mu ne su dee jamono ji dafa xat nag, nga xam ne lu mel ni da nga leboon boru, da nga dem Màkka mënoo woor ndax da nga feebaroon munta ànd ak woor, nga waroon a fay tamaton boobu, kooru tamaton googu dëppoo git nga war a fay ay boru weeru koor, mu dem ba weeru barax lu dikk mu xat, su boobaa da ngay njëkk nag fay li nga xam ne mooy sa boru weeru koor, waaye bu yaatoo sa boru tamaton yi ngay njëkk a fay. Beneen bi mu ne képp koo xam ne da nga fekk ci sa gémmiñ deret, da nga sentir ci sa gémmiñ deret, fekk yaa ngi woor, toog rek sa gémmiñ di nàcc, benn sa bëñ moo buddeeku, wala ñu dindi la ko, nga demoon sa dentiste muy dindi sa bëñ, sa gémmiñ di nàcc, mu ne nga yàbbi deret ja ba sa gémmiñ set wecc ba weex, mu ne fala shay'a alayhi, dara newu ca, waaye wa yustahabu lahu xusluhu, sopp nañ nga xasluhu, nga raxas sa gémmiñ, ida qaama ila salaati aw ila akli fa in lam yafal fala shay'a alayhi. Mu ne boo jugee dem di julli ji sopp nañ nga def loolu noonu le, wala nga jug dem di lekki, ah boobu day fekk nga dog. Mu ne boo deful lool nag, boo raxasul sa gémmiñ tamit dara nekku ci, waaw, boo raxasul sa gémmiñ su boobaa dara nekku ci. Loolu noonu le moom it ci yi nga xam ne yi ñuy bàyyi xel boo wooree la bokk, yi ñuy bàyyi xel ci boo wooree la bokk. Da nga woor ba mu yàgg sa gémmiñ di nàcc, Nee na nga yàbbi nàccit mi newoon sa gémmiñ ba mu set, dara waru ci, dara waru ci. Waaye sopp nañ nag soo demee di julli ji nga raxas sa gémmiñ. Waaye nee na boo raxasul sa gémmiñ aw ilal ak gi, wala nga jógee ci lekk rek, nga jógee nga lekkoon, maanaam xëdd ba noppi, bi nga xëddee jotoo galaxndiku, moom it ci koor gi dara nekku ci. Wala ki woor ba ci digg bëccëg gémmiñam di nàcc, su boobaa kooku na yàbbi deret ja dem raxas gémmiñam. Su ko raxasul jug dem di julli ji, dara nekku ca. Beneen bi mu ne képp koo xam ne deret dafa bari ci sa gémmiñ, nee na bu dee loolu lu sax la, maanaam foo toll sa gémmiñ day nàcc, mu ne boobaa nag falaa shay'a alayhi, dara nekku ca. Wa sawaa'un ibtalaa minhu shay'an aw lam yabtali, aw lam yabtali aw, moo xam wann na ko, wannaasu na ko wala wannaasuwu ko. Koo xam ne daal foo toll sa gémmiñ day nàcc, kooku moom pardonné nañ ko, moo xam am na luy rëcc di duggaat wala dara duggaatu, lu mu ci doon jéggal nañ ko ko. Mu ne sib nañu ci aji woor ji muy ñam togg, muy ñam togg wala muy ñam daxa daa ji ñuy bindee, yooyu yëpp sib nañ ko. Mu ne fa in wasala ila xalqihi shay'un min dalika galabatan fa alayhi alqadaau. Su fekkee dara dafa yegg ci sa boli ci noteel, mu ne su boobaa fay war na ca. Mais bu dee yaa ko tey nag, moo mosee xorom jàllale ko, da ngay fay kafaara. Maanaam sib nañ nga woor di mos di seet ndax lii ngay togg, lii ngay togg am na xorom wala amul xorom. Sib nañu ko, sib nañu ko. Di xool li ngay togg am na xorom wala amul xorom te fekk yaa ngi woor, sib nañu ko. Loo ñam fekk yaa ngi woor ci sa làmmiñ noonu rek, seet ca saf na nga yàbbi ko, la ñu sib. Mais bu fekkee nag da nga ko ñam jàllale ko, su boobaa nag da ngay fay kafaara. Mais bu dee da nga ñam noonu bëggoo woon mu jàll waaye mu am lu rëcc jàll, su boobaa fay rek moo la cay war. Mais bu dee yaa ko tey jàllale ko, da ngay fay kafaara. Mbokk yi, loolu la ñu indi woon tey, ba beneen yoon. Xam naa ëllëg ak jàmm incha allah dinañ ci dellusiwaat ci yeneen masala yi des ci aji woor mu gaar ko, comme kuy jàpp ndox mi nga wann ko, wala nga am loo xam ne yaa ngi koy xalaat ci bëccëgu weeru koor ci sa digganteeg sa soxna ba am lu la ci gaar, wala ku nelaw lekkoon ci guddi gi galax ndikuwul ba fajar gi xar. Yooyu yëpp incha allahu taala dinañ ci dellusiwaat ci beneen jataay bi. Di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi. Yal na Yàlla nangul nu sunuy koor, nangul nu sunuy naafila, nangul nu sunuy sarax, jéggal nu sunuy bàkkaar. Yal na Yàlla defar sunuy affaire, yokk sunu chiffre d'affaires, may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd, wërsëgal nu buñ demee ba koy wuyu ji ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sun borom subhaanahu wa taala musal nu ci mbugalum bàmmeel ak tiisu yowmal qiyaam. Sun borom subhaanahu wa taala wërsëgal nu bu ñuy jot téere ëllëg ñu jotee ko suñ loxo ndeyjoor, sunu jëf yu baax yi ëpp sunu jëf yu safaanu yi, bu ñuy jéggi siraat gën a gaaw melax. Yàlla boole ñu ca ñey dëkk ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ca biir aljanay illiyin. Wa ma dalika ala allahi bi azizin. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laxirati xasanatan wa qina adaba annar wa naudu bika min fitnati almahya walmamati wa min fitnati alqabri wa min fitnati almasiixu dajjali wa min adabi annaari wa suul masir. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu lislaam bi. Ba beneen jataay insha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Noppal ci sa biir, sellal ci sa ruux.
Am ci ay ngëneel, Yàlla mooy jamil.
Yow mi ndokkule ci weeru koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Na sa cër yi woor, na sa xol bi woor, nga sellal sa biir, am ci say ngëneel.
Yow mi ndokkule ci weeru koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Baril naafila shahru Ramadan, tàmmal ko sa ruux, bilaay lii du niil.
Yow mi ndokkule ci weeru koor gi,